Maaleykum salaam maa mbokk internet, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay boo di ñaan kullum kuy safoo Major TV rek, maa ngi lay ñaanal di wax nag bi mooy sama première émission si Thiatou Gueule Tapée. Di ñaan Yàlla ñu màggandoo man at moom. Bi mooy sama première émission fii si Major TV, ndax ragal pété day xam ne wasa damaa jógee si site ñëw si site, damaa jógee si SBT, xam ne fa lañ ma teetee, fa lañ ma defaree lépp. Xëy na nag lu tëgg dina tas, xëy na suñu borom moo dogal loolu. Waaye nag tey tamit maa ngi Major TV, tey ma seet si Thiatou Gueule Tapée. Caat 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 la wax nag, caat bi kañ lay màgg nag yëpp dina leer. Caat, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di fekk ñoo fekk si bërëb bi nii, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Da ngaa ragal kàddu bi dama koy gët.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu bërëb bi ma fekk sama gaay yi nii, sama bërëb bi, xam nga fi may dóoree waar, yaa ma gën a fekk ma fekk nii sax mooy loolu, waaw.
Caat, la moo ko dugal si làmb?
Man lu ma dugal ci làmb, làmb de moom, man làmb sama maam, sama papa mbër la, champion bu mag la.
Fan fii Dakar wala si àll bi?
Non, àll bi ak fii yëpp kay, Dakar kay bëri na fi.
Wax nu mu tudd?
Waaw, kii la Papa Abdou Diop. Abdou Diop, waaw, sama papa Abdou la tudd quoi.
Màgg bëre la wala dafa juddu fekk ngemb li si kër gi?
Non, man dama màgg fekk samay maam, waaw. Waaw, nekk suñ kër, famille, kër famille, te xam nga mbër yu bari jóge fa ngemb fa, ay ñoom Tafa Gueye. Waaw, sawen moom ku ko xam moom xam mbër champion yi mag ñoom Yékini ñëpp. Waaw, mbër yu bari fa lañ doon ngemboo, ay ñoom Diène Kaïré, gaa yu bari fa la ñuy ngemboo.
Thiatou Gueule Tapée fan lañ njëkk a takkee ngemb si boppam?
Waaw, sama kër maam laa takkee ngemb.
Tournoi la wala combat nommé?
Non, ay combat nommé, ay tournoi yëpp bëre naa ko.
Ki nga njëkk a bëreel combat nommé, yaa ngi koy gis si arène bi wala moom dafa bàyyi bëre?
Waaw, man ay champion yu mag laa bëreel, ay kii Ragros, Ahmed Ragros. Waaw, bëre.
Bu daan.
Maa ko daan mbapat, ay ñeneen ñeneen ñu bëri.
Tey jii maanaam ñi nga bokk génération mbapat nga daan leen wala ñu daan la, ñan nga si gis si arène bi ñuy prouvé?
Waaw, ay Ahmed Ragros ak Ada Fass.
Da ngeen laale?
Ada Fass, non, Ada Fass bëri nañ mbapat maa moom.
Ma ne moo la daan de.
Non, non, daanu, dañoo machinil maa ak moom. Waaw.
Caat, nga bëri Ahmed Lac Rose mbapat, bëri Ada Fass ak kan?
Ak ñeneen ñu booy yu bëri. Booy yu bëri bëri naa ñoom fi.
Est-ce que daan nga génn dem côté Pikine, Thiaroye ba Parcelles, Grand Yoff?
Pikine bëri naa fa mbapat. Bëri naa fa mbapat ab tournoi.
Fan si Pikine?
Non, koñ boobu sax Régis si boppam. Bëri naa fa mbapat tournoi, waaw. Bëri naa fa tournoi bu rëy.
Tournoi bi lan la woon? Tournoi waa ko ñu ko tëggoon wala tournoi bu CNG tëggoon wala nommé?
Non, waa ko, non, combat ay kii tournoi la nii rek. Waaw. Ay petit nii rek, yaa ma nga teg benn saako ceeb, gaaw mooy loolu. Te saako ceeb boobu instant ko jël.
Kan nga fa final?
Non, booy boobu nag xaw ma ba, non, booy boobu nag moom jàpp ma turam noonu quoi. Ah, jàpp ma turam.
Daan nga wàcc ku si lu si mel ni arène Adrien Senghor wala terrain gaal gi wala Iba Mar wala si àll bi?
Waaw, wañe wàcc yooyu dama ciy wàcc ay Iba Mar yëpp wàcc naa fa. Wàcc naa fa noonu.
Wàcc raw gaadu ngay bëre?
Waaw, raw gàddu yooyu laay bëre. Yaa ma gën a xam. Waaw.
Ñoom Ngor Ñaax, Moussa Faye, côté googu.
Waaw, côté yooyu ñooñu quoi, xam nga rek rajaxe leen mooy loolu.
Boo yooyu pour nga rajaxe leen il faut sa doole ji yokku de.
Non, non, ñooñu duñ dara, man ama champion laa man.
Caat, yow français nga, Caat nga yow mu ne français nga quoi.
Non, man champion bu mag laa, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, man làmb sax mooy loolu quoi, billaahi. Man heure dina fekk bàyyi mooy loolu, ma ne si kaw. Barke Serigne Baba Mbàkke, champion laa.
Champion nga sama gars yi, ngeen ngi noonu foofu la atukan at Major TV. Caat, sa premier combat arène fan la woon, at kan la woon, at kan moo ko tëggoon, at yaa kan la woon?
Man sama premier combat arène, kii petit promoteur.
La Vache Pro.
Non la, voilà, la ba pro champion bu mag boobu. Waaw, promoteur bu mag bi. Waaw.
Bon, yaa kan?
Maag Yoro Baax. Yoro Baax, dama ko jàpp, dama ko duma daan ko.
Sa deuxième combat nekk yaa kan?
Man sama deuxième combat Yoro Baax. Waaw, mooy Sama premier combat.
Premier combat?
Kii, mu tudd sax.
Booy nu mu tudd booy boobu?
Nooy bëree pare fàtte say combat.
Ah ah.
Nooy bëree pare fàtte say combat.
Waaw, préparé rek, ànd samay mbokk rek.
Te nan ngay bëree pare fàtte say adversaire yi nga bëree?
Kan la?
Da ngaa bëree say adversaire ba fàtte leen. Sa premier combat kan la woon?
Sama premier combat Yoro Baax la.
Premier combat ma Yoro Baax.
Waaw.
Sa deuxième combat?
Sama deuxième combat.
Sa deuxième combat mooy Yoro Baax. Sa premier combat yaa kan la?
Waaw, voilà, waaw. Sama deuxième combat Yoro Baax la. Sama premier. Waaye booy ma ko fàtte naa booy boobu sax man instant yii nii billaay.
Troisième combat.
Non, deux combats la am.
Deux victoires. Deux combats, deux victoires. Cooli topp la. Cooli lan la?
Ah, cooy xam nga rek wan leen mooy loolu quoi, lu rafet quoi. Yaa nit moom foo nekk moom yaatalal sa bopp quoi. Waaw, mooy loolu.
Fi mu toll nii nag Thiat fan la jëm?
Fan laa jëm? Ah, man maa ngi déglu gars yi rek.
Def nga deux combats, deux victoires. Thiat fan la jëm?
Instant yii jaama gën laa jëm nii, jaama gën laa bëgg. Laa daa teg sama bët instant yii nii.
Yéen waa Rebeuss lan moo tax yéen mënoo leen xaw a moytu am jom tuuti si waa Diamaguène?
Non, loolu gars du dara. Ñun ay champion lañ leen.
Bëgg laaj quoi, yéen lan moo tax moo leen am jom tuuti rek, même bu dee amoo leen lu bari si ngeen am si tuuti rek ngeen bàyyi leen.
Non, ñun ay champion lañ leen di moytu, ñooñu duñu dërëm.
Sa doom de gi ngeen ko Thiat def.
Non, kooku moom daa gën a soxla sax sama doomu ndey, il faut que ma fayal ko bori. Billaahi wallaahi.
Yéen a ngi fa dugg réeroo leen, ngeen duggaat fa réeroo leen, nga bëgg faa duggaat.
Barki Serigne Saliou Mbacke bëgg naa fa duggaat. Sama doomu ndey ku fa ku jaati instant moom ci gën a am laa nekk instant nii.
Xam nga yéen seen problème da ngeen faa dugg ñaari yoon réeroo leen, duggaat fa ci plateau réeroo leen, nga bëgg faa duggaat.
Ku ko Non, man dama fay dugg.
Yëpp Rebeuss la.
Billaahi wallaahi. Loolu dama fay dugg, il faut ma dugg fa. Billaahi.
Yéen waa Rebeuss at waa Diamaguène, affaire bi règlement de compte la wala lan la?
Non. Waaw, mooy loolu rek. Làmb moo ñu boole nii rek, xam nga rek mooy loolu. Waaw, ñu war a bëre.
Boole si nan?
Ah, dañoo war a bëre.
La moo tax nga taamu booy Diamaguène yi? Kan ak kan fa nekk koo xam ne war ngaa mën a laale ñoom comme ñan?
Oui, damay def ñoo fa nekk nii rek. Waaw, ay sa Balde ak yooyu, ay ñoom kii Caatu Fora yooyu, man ñooñu laa bëgg. Caatu Fora ma fa ñu laalee ko waa mag moom.
Fi ñu toll nii gaynde gu fanaanoo meer la de.
Non, loolu du waaye yow maa ko gën a kii foofu. Barke Serigne Saliou Mbacke, ay mbay xadaaw yooyu ñooñu. Waaw, ñooñu nañ ñëw.
Ñu ngi lay dugal si Garga Mbossé.
Ñoom xam nañ ma, xam nañu bu baax barke Serigne Touba Mbacke.
Ñu ngi lay dugal si Garga Mbossé.
Moo loolu du dara. Ñun ay booy la nag di entraîner rek barke Serigne Saliou. Loolu du dara si ñun.
Pourtant say morom ñu ngi fi am deux combats, deux victoires.
Non, loolu du dara. Loolu la Yàlla dogal.
La moo tax nga laaj leen. Say morom ñu ngi fi am deux combats deux, la moo tax nga laaj ñooñu, ngay laaj ñi ay Caatu Fora ak ay Mbay Xada.
Non, ñoon loolu ñooñ lañ liggéey laa liggéey. Waaw, sama bët si ñoom laa ko teg barke Serigne Saliou. Sama bët si ñoom laa ko teg te ñoom a tax a bilaay gisaguñ dara sax. Bilaay walaay ñu fa ma laalanteeg ñoom.
Bu lamb dee doxee di ngeen laalante.
Bilaay non, foog ma laalante ñoom. Barke Serigne Touba.
Nii moom say naataango ñu ngi pourtant ñu ngi la ku si mel ni Mara doomu jàmm gën sa adversaire la.
Moo ñooñ man ku ki kooku sax.
Mara mi bëreeg Saba.
Kooku dama koo xam, man koo xaw ma ko, man ñi ma xam laay bëreel. Ñi ma xam laay bëreel mooy Caatu Fora ay bay xaraaw yooyu ñooñu. Man ñooñu ñoo ma tax a jóg, ñooñu ñoo tax nag.
Soo amee sa xaritu gunóor bul ko tàcc si kekk ndax tàcc da koy yomb sa gars yi fañ la dugal moom.
Non, gars yi xam nañ fi ñu ma dugal, xam nañ seen mbër. Ñoom xam nañ man champion laa. Fi ñu ma dugal ñoom xam nañ ko bu baax. Barke Serigne Saliou, lu leer laa lay tegal nii. Wóor na Yàlla.
Si làmb nga gis slogan bi supporter yi yëkkati léegi, sa mbër daan nga yàq 16, sa mbër daanu nga yàq 16, sa toor bi yëpp ci kaw mbër mi lañ koy teg.
Dëgg la. Non, man samay supporter moom ay cool boy lañ quoi, ñoom moom ñooñ duñ def yooyu moom. Man samay supporter boo leen xoolee bu ñu ñëwee sax làmb ni dañuy dal. Waaw, xam nañ ab champion lañ àndal. Billaay ñoom xam nañ ko ci boppam bu baax.
Seen naataangoo mbër di Liss Ndiago, CNG teg ko daan 3 ans, 2 ans sursis, 1 an ferme alamaan ko, lan nga siy wax?
Waaw, Liss ah waa Liss, waaw gars yi mooy loolu, nañ ko kii rek, jégal ko rek, baal ko rek, xam nga rek mooy loolu, champion bu mag la nag moom. Da ko gars yi jàppale rek, xam nga rek ñu kii ko quoi, teggi ko liñ ko teg nii quoi, dafa metti torop nag si mbër mu ndaw quoi. Te xam nañ waa koñ am nañu yaakaar si moom quoi. Billaay nañ ko jàppale rek, dimbali ko rek, barke Serigne Saliou. Waaw.
Dafa mel ni mbër yi duñu ay noon, ay adversaire de quelque temps la.
Waay way ay noon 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 amul ay noon, ñun amuñu ay noon ñun. Billaay
Durant biñ ko ajeeg léegi mbër moo tiimale micro day wax si Liss Ndiago pour ñu aji ko wax wax bu rafet.
billaay dañ ko war a aji.
Billaay loolu la quoi, ñun ñëpp ay champion lañ te ñëpp ay bokk, ñoo bokk ndey bokk baay. Waaw, làmb donc moom bu ñu làmb boolee bu jeexee rek jeex na quoi, ñu nekkaat si leneen quoi waaw.
Sa kàddu gu mujj, lan ngay tàggatoo at fan nga jëm?
Man fi ma jëm nii, ah fi ma jëm xam nañ ko. Man ci boppam man fële rek, Géejawaay rek, fee rek, nu mu tudd sax jàmm gën rek, fa laa teg sama bët instant nii. Billaay wallaay ñoom rek laa teg sama bët instant nii, wóor na Yàlla.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di sant nag Gueule Tapée moo jóg ak bërëb bi ma nekk nii, di sant ñëpp, barke sëñ da ñëpp paaka bi ñu ñëpp ñëpp ñëpp. Billaahi sama yaay lañ, ñëpp sama mooy lañ ko wax, samay grand frère ñoo fi nekk baax ba dee combat bi ñu jàppale ma si, sonn si man trop. Billaahi wallaahi ku mel ne Modou Diagne mii sama patron muy si biir, nit ku baax la, barke Serigne Saliou Mbacké, dafa sonn si man. Billaahi combat yi ba mu taxee ba tey, billaahi wallaahi li mu def si man, man mënu ma fayam quoi. Billaahi Yàlla mi yor fayam, Yàlla na ko Yàlla fay quoi. Di sant ñoom Jéeri, waaw ñoom Bamba xama, di sant nag Ndiol Diop, di sant Ndiol Diop nag, sant naa ko bér. Billaay 3 mois la ma fayee salle, barke Serigne Touba Mbacké. Waaw, di sant ñoom Jéeri, ñoom Ibrahima, ñëpp, ñoom paaka bi patron yëpp, ñëpp maa ngi sant barke Serigne Touba Mbacké. Aw ma bàyyi ma kenn, ñëpp.
kenn,
Billaay ñëpp fay sant naa leen bu gën. Billaay dama kontaan instant nii, lu tax liñ ma jàppalee quoi, barke Serigne Touba. Waaw, Ndiol Diop nag sant naa ko bu baax, di sant nag sama yaay bàjjan, barke Serigne Touba, nit ku baax a ngoog, Yàlla na ko Yàlla fay, barke Serigne Bamba Mbacké, dafa sonn si man. Combat bi ah heure bi mu jóg, heure bi mu jóg, non kooku dama ko billaay maa ngi koy sant bu baax, barke Serigne Touba. Di sant sama waa Gueule Tapée nag, waaw di sant waa Gueule Tapée bu baax, ama seen fay, dañoo sonn si man. Waaw, di sant sama gaay yi nag, groupe Seck yi, groupe.